Xam ne moom la ñu defar ngir ndoxu taw yi di fa jaar. Canal yooyee nag seetlu gi benn la, maanaam ndox miñ fay tuur bu salte bëri na, rawatina mbalit mañ fay këpp, teg ci tamit ay ñax dañuy faral di sax ci wet gi. Bi ci gën a fës di canal 4 nekk ca wetu université Cheikh Anta Diop. Ci loolu nag mairie de Dakar dafa dal di nag jël benn opération ngir set setal canal ga, mbalit ma yëpp ñu dindi ko, ñax ma itam ñu dagg ko. Loolee nag askan bay yeewoo ca booru canal ga, rawatina ña fay jàll, di ko rafetlu lool. Adiyatala ak Mardieng.
Melokaanu kanaalu kat bi jéggi na dayoo, tax na ba askan bi fay yeewoo di jànkoonteel ak i jafe-jafe. Ndoxu taw yi dematuñu nu mu waree, xet bu bon ak yooy yi di fa lëmbee. Ñu ne rekk jot nañu soppi doxalin.
Façon saleté bu ne mi ngi fi. Jafe-jafe dafay indi ay jafe-jafe. Yow mi dëkk fii sax da ngay am problème pour noyyi. Parce que affaire dafa war a nekk chaque année ñu defar ko. Suuf dafay nekk, yaa tout lépp lépp dafay nekk.
Du question wu ñu koy curer muy propre, mais li ci njëkk ci base bi si ñun la, parce que ñun ñi dëkkandoo yi nga xamante ne ñooy nekk fii, nekk ci biir canal Fass, ñoom bu ñu amee seen mbalit mbala dara ñëw di ko tuur ci canal bi, apparemment am na normalement oto buy jaar di jël, dañu war a xaar ba oto poubelle bi ñëw ñu sotti ko.
Ni canal 4 bi mel tax na ba mairie gox bi soobu ci setal rigole bi. Naam li ci ëpp warugaru nguur gi la woon, waaye mairie bi mënatul xaar ndax yéexaayu procédure yi.
Chaque année il faut obligatoirement def li ñu naan curage des canaux à ciel ouvert. Li ñu wax nag état mooy lu am solo mooy curage à canaux à ciel ouvert ay urgence la, mënul jaar ci ay procédures yoo xam ne day yàgg di yàgg di yàgg. Donc problème yooyu parfois dañ koy jànkonteel.
Mairie Point E Amitié di ñaax nguur gi rek di tegay daan ñi faral di sotti mbalit fiñ ko warul a def.
Ñu ngi taxaw nii gis ay des femmes di sotti mbalit te pendant que nit ñaa ngi curé, loolu dafa grave ci par rapport aux populations. Il faut que loolu déjà ñu lancer ko comme campagne. Également nit ñi commencé di sanctionner aussi, parce que am na ay réew yoo xam ne soo fa sànnee mbalit dañ lay tëj.
Jëwriñ gox bi fas na yéene def kémt lay kattanam ngir jëlee fi lépp luy mbalit wala ñax bi nekk ci biir canal 4 bi.
Phase bi mi ngi fii nii, day continuer ba jusqu'au bout. Bu yegsee ba jusqu'au bout lépp booloo foofu. Après machine yi nag bu ñu ñëwee dindi ko, loolu du nit boppam, machine mooy ñëw dindi lépp. Mais après à la fin du curage fii dara dootu fi nekk. Sur la phase je pense qu'il reste peut-être une quinzaine de jours, 15 à 20 jours pour terminer les 10 canaux à 12 canaux à ciel ouvert.
Canal 4 bu ñu gasoon ay at yi ci ginnaaw, li ko taxoon a jóg mooy yóbbu ndoxu taw yi kese ci géej, waaye lu ñu nemmeeku mooy ndoxu foos yi, mbalit yi yëpp a ngi ci biir, moo waral yoonu ndox mi fàttu.